Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi ci jotaay bi, muy Serigne Moustapha Ñaan mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Xasan Ñaan, maanaam moo jiite kër gi. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko lool te dolli ko ak wér, mu gunge njaboot gi ba ca kanam a kanam a kanam. Di siyaar Sëñ Ahmadou Ñaan bi nga xam ne mooy borom dëkk bi, di jaar ci moom di siyaar waa dëkk bi yépp. Sëñ Ahmadou Ñaan, waaw, moom lañ dénk dëkk bi boobu, moom lañ dénk dëkk bi. Waaw, ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp, tey fedd li kóllëre gi ak pas-pas bi nga xam ne moom lañ am. Sëñ Moustapha dafa baax rek, waaye mboolem taxawaay yooyu muy wax ci daara jii nii, seen loxo génn ca benn yoon. Moom mii ak sëñ Moodu Ñaan ak sëñ Abdu Ñaan, seen loxo génn ca, seeni xalaat génn ca, seen man-man génn ca, seen kàttan génn ca. Jamono yi sëñ Ousmane mii di tuxu, booba dañ ma ne dañ may dénk tool yi, ma xalaat ne booba tool ya saytu ko du yomb. Booba lañ xalaat ne nañ fi indi daara. Booba léegi nag ñoom ñii mën nañ ne, mën na maa wax ne lépp ñooma, xëy na dañ maa jiital ci seen bu baax rek, mu mel ne lu nekk ci kanam, waaye lépp ñoo ko yanu ci anam gu rafet. Waxtu wu ne ñu di ma dénk dénkaane yu rafet. Moussa bi bu may ñëw fii rek, léeg-léeg buñ jokkoo ba noppi damay reetaan, damay jàpp, ndax dana la tëralal yoon woo xam ni ba ca na ngay wax rek lépp loo xam ne boo ko toppee doo ca lépp dana jag. Kon lépp loo xam ne taxawee nañ ko fi, ci ñoom lañ ko sukkandikoo ginnaaw Yàlla. Wolof yi dañuy wax ne peccum liir bu neexee, ndey ja jàpp ca wagg ya. Noonu rek la demee. Kon noo ngi koy sant, di sant itam mbokkam yooyee nga xam ne ñoo ko jiitu, maanaam jiitu ji nañ, mu sëñ Modou Ñaan ak sëñ Abdou Ñaan, di ay jëmm yoo xam ni gis ñu leen gën de yombut, wax dëgg Yàlla. Man nga gis nag ku baax ba tey, ay gis ku gën de, ku leen gën a baax, gën leen a bëgg lu baax, gën leen a mën a sonn ci lu baax, loolu day yombut. Kon Yàlla na Yàlla fayal leen te taas nu ci seen barke. Kàddu yi sëñ Fallu wax te sëñ Moustapha fedd li ko, ab soññi la ci mboolem ndaw ñëpp, ñu xam ne fii ab liggéey nga fi bu rëy, boo xam ne liggéey gën koo rëy. Nii ko sëñ Moustapha waxee, dëkk bi dëkkub alquran la woon, waaye dem nañ ba ay jamono taalu jàng yépp fay. Kon buñ ko yëkkatiwaatee, kenn ku ne war na cee jàpp. Fi mu ne nii itam, école Azhar bii nga xam ne moo fi ne, fi ne ñaari néeg yi ngeen gis fi ne, ñeenti classe wala juróom ñoo cay bokk di jàng. Néeg bu ci ne fi ne ñaari classe wala ñett ñoo cay bokk di ne. Loolu nag ku ne xam na ne aaje na ab taxawaay, aaje na ab taxawaay. Fi mu ne daaw buñ seetloo jamono yee weesu nga xam ne jafe-jafe yi daa bari, bi ma fi ñëwee waxtaan ak kilifay dëkk bi, ñu xamal ma ne école bi liñ leen di laaj ci weer wi xaw naa diis ci ñoom, donte bëriwutoon lool. Waaye booba ku ne xam ne jamono ji ak fi mu toll, Ci laa waxtaan ak ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom dañu leen far a gàddul loola, nga xam ne at mi yëpp ñoo doon fay jàngalekat yi. Loola itam li feeg waa dëkk bi di ko bëgg rek dana mën di wéy insha allahu taala. Waaye nag école bërëb bii moom aaji na nu liggéeyaat ko. Loolu nag maa ngi leen ci woo. Sëñ Moustapha li fi jotoon a dajale ci dayra bi moom lañ ko tegoon ci loxo moom sëñ Aadama male, waaye bëgg naa sëti sëñ Asan yi ngeen dugg si ci loolu yi. Dama xam nag lu ngeen ci duggee, waaye faw ngeen jàpp jëm ci dugg. Ñoom luñ am jox leen ba keroog ñuy am luñ mën a defaree bërëb bi jàngukaay. Kër gii nii ni ko monsieur Moussa waxee, kër gi kër sëñ Touba la, kër sëñ Asan ñaan la woon, waaye kër sëñ Touba la. Ba tax na ñun ñëpp noo ko seq. Xëy na lijjanti bi ci sama loxo lañ ko teg, waaye kenn ku ne dafa war a xam ne kenn waru ko ci jiitu, te lu ci waay defit di nga ko gis. Sëriñ Asan ku am tawfeex la. Bis bii mu génn àdduna rek firndeel na ko, mooy bisu feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sëriñ bi wax na ne mooy bis bi gën ci bis yi, yawmu mawlidi nabi. Am na xasida yoo xam ne yawmul mawlid la ko tënke. Yawmu mawlidihi haada, yawma mawlidihi haada, muy yasuru rasulallahi xatti bi mawlidi, ak yaabudu rabbillah, yaabudu kullillaha rabbal alamin, yawma mawlidihi la ko tënk. Kon bis bu barkeel la. Bis boobu yi mu dellu ci suñu borom nag day firndeel nangu liggéeyam, ndax bis yi bari nañ waaye wuute nañ. Kon borom Daaru Muxti ci bis bi nu fi teew tey muy 15 yi ci la feeñoon. Sëñ Murtada mu mag ci bisu gàmmu boobu xam nga la feeñ. Kon jëmm joojee doonte gisuñu ko, danañ xam ne jëmm ju Yàlla defal tawfeex la, ju barkeel la itam. Waaye bu dul loolu lépp itam, adduna moom ni ma ko daa waxee fii rek, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara. Lu waay def sa bopp, Sëñ Tuubaa loolu la daa wax. Lu waay jëf rek di nga ko gis, bu dee lu baax di nga ko gis, bu def safaane di nga ko gis. Adduna moom bërëbu liggéeyukaay la fi ne, dañ fay ñëw ngir ab jaaruwaay la boo xam ni bala yàgg nu dem. Buñ fi nekkee nag ba jóge fi, fan yi dellu foofee muy dëkkuwaay ba. Foofee nag loo jëfutoon fii doo ko fekk moom. Sëñ Tuubaa daana wax ne lu la waay rawee ba nga koy jëf yaa ngi fi wetam toog. Daana wax ne itam bàmmeel moom ñaar rekk a fa am, muy maw ak fuyu. Maw ak fuyu. Maw mooy bu fekkee ne dem nga fa te yóbbaalewu fa jënn jëf ju baax, ndax foofee ni ñuy lekk fii xéewal yi ngeen gis ñu di ko liggéey, jëf yi moom lañ fay dunde foofee. Jëf yooyu nag boo demee te yóbbaalewu fa dara, da ngay xalaat maw rek ni mbëtt yi def dugg ci sam pax, dara du la fekk. Soo fa amee jëf yi itam joo xam ne ju baax la, joo fa mën di jëfandikoo itam, fuyu ngay def mooy yow kese yaa koy jëfandikoo, doo ci ànd, doo ci boole keneen. Kon ginnaaw lan fay jëfandikoo lépp fii lañ koy liggéey, kenn ku ne war naa góorgóorlu. Adduna lu gàtt gàtt la, gàttaay bi foo ko takk rek weesu na ko. Ku seetlu fii bin fi dalee ñëw ba léegi, daa ànd ak Sëriñ Moas ak sëñ Abdou Khoudous ñaan ñoom, sëñ Fallu ñoom, sëñ Fallu ñaan, sëñ Cheikh ñaan ak sëñ Modou ñaan mi ci mujj. At mu ne bu ñëwee rek dinañ gis ne kenn ci mbokk yi bokkatul ci jataay bi. Yoon yi rek nag lay demee. Bu kenn jàpp ne nag fi mu ne gaa ñi dañuy dem bàyyi la fi, yow sax mën ngaa njëkk a dem fi ne ku ne, kenn ku ne loolu war a jàpp. Adduna lu gàtt la, te kër kër yii ñu fi def nii wutum alal meeg yooyu indi wunu fi. Li nu fi indi mooy fii day ab jaaruwaay. Ku ne xam na ne Yàlla bi mu nu sàkkee am na yeneen i bërëb yu njëkk a jaar, ruux yi am na fu mu ko dajale ba sunu ñëw fii jot mu indi ci bërëb bi, nu war fee jógewaat delluwaat nag. Kon ci tukki la ne, tukki nag ku ca ne da ngay farlu te bañ a jàppee bërëb ba nga tukki nga bañ ko jàppee kër. Soo tukkee fi bërëb, luyee ci bërëb, Jàppe ko kër, loo am def fa, bis boo delloo kër gi nga dëkkoon da nga mere ku la deful dara. Kon ki nekk ci tukki day xam ne ci tukki la ne, lu mu am si yëpp ñaan mu baax ma daana wax ne adduna feret moo ci baax. Feret mooy loo am yónnee ko fa nga dëkk rek, yónnee ko yow ma xiyam. Moom ci moom gis nañ léeg-léeg mu dajale bagage yu bari, gaa ñëpp dañ daa jàpp ne kii yoom day yàq, waaye fekk moom la muy def xam na ko. Daa def lu mu am weer, ay weer yoo xam ne da koy dajale di wuti lal, lu mu am rek ay karaaf lu ne la rek mu boole ko ba mu bari lool, ñu ànd yiti ko Sëñ Seetlu. Ànd na moom ay yoon ñu yiti ko Sëñ Seetlu, ñu Sëñ Seetlu da ciy bëgg lool. Dajale boobu yi mu dajale nag ay lal ak lu ne la ci daa boole, ay kamoot ak ñu bari dañu jàpp ne kii moom Sëñ bi ñaan, xam nga ñu bari dañu jàpp ne xel mi daa neexoon, fekk xel moom neex na lool, moo nu gën a rafetum xel ñun ñëpp. Waaye daa xamoon li xew rek, daa xamoon ne fii du kër muy waaji dem fële. Kon kenn ku ne ci noonu war naa gën a góorgóorlu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana dénkaane ne adduna boo fi nekkee da ngay mel ne kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Da ngay mel ne ab doxandéem bu jaar ci bërëb di tukki ba jaar ci bërëb rek di fa noppalu, di fa dallu ngir war a dem. Noonu rek lees koy jàpp. Sayyiduna Abdullah ibn Umar daana wax ne boo xëyee bul jàpp ne ngoon dina la fekk, boo gontoo itam bul jàpp ne xëy am xëy dina la fekkaat. Adduna boo ko jàppee noonu rek day woyof, boo ko jàppee noonu rek dina baax, waaye boo ci moyee nag bis boo fi jógee di nga am lu la naqari. Te jamono ji moom gën naa lëndëm, gën naa doy waar lool, te bari yuy fàbbee ak yuy yàqal nit ak yuy yàq waxtu. Sëriñ bu mag bi mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso ne ko doomu aadama dafa tomb boobu ak tomb ci digg bi, wax ne doomu aadama ngi nii, ndigal yi ko Yàlla sant ma nga nale ci kanamam, tere yi mi ngi nii ci ginnaawam. Nee na bu dawee jëm ci ndigal ya, mboolem li mu bëgg da koy wax ne dooma fi bàyyi, day ànd ak moom. Bu dawee nag wuti tere ya, mboolem li mu bañ ak di ko ragal day dem wut si ko. Adduna noonu rek la, lépp lu waay bëgg ci àdduna ci lu baax, ak njub moo ci gën a gaaw, ak njub moo ci gën a gaaw. Njub boo ko defee dara rëwu la, te loo bëgg di nga ko am. Donte nag njëlbeen gi mën naa metti, ndax suñu borom moom boo ko wutee faaw mu nattu la ba xam li ngay wax dëgg la am déet. Boo muñee nag ba weesu diggante boobu yi, seen lépp dana jag. Kon dénkaane bi mooy nu gën a farlu rek te gën a bàyyi xel ëllëg. Ñaan yi nuy def lu am solo la, ñaan yi nuy def nii lu am solo la. Mag ñi fi jóge ak sunu mbokk yi fi jóge, ñu di leen ñaanal te di ko sellal, lu ama am solo la. Ndax man ngaa bañ a gis jeexit ji, waaye jeexit ju rëy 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 la am. Nett naa ba tey sëriñ bi kooku yi mu nekk ji ca Silkul Jawaahir, nga xam ne dafa tëdd guddi, suñu borom wan ko armeel yi Ibnu Qulaabata. Nee na mu gis kenn ku ne tiim sag leer di ca xewlu, am jëmm joo xam ne nag dafa amul dara ci leer moom. Fi mu ne lëndëm këriis, mu laaj ko: waaw yow, lu tax sa gaañ yi lii ñu teew tiimoo ko? Mu ne leen sa gaañ yi de seenu njaboot dañ leen di ñaanal, ñaan yooyu nag moo leen di fekk si, mooy xéwal yi ñuy xéwloo. Man nag am naa doom ju baax nag, ku baax la, waaye nag damaa fàtte di ñaanal. Ba mu xëyee daa wuti kër kookee, ne ko yow ko sa baay gis naa ko ci melo sàngam.
Mu tàmbali di ko ñaanal. Ne nga ba ca doxee ba ca tegee ab diir, Yàlla wanaat ko armeel ya na mu ko gisee woon rek. Waaye mu gis kam gisoon yoru dara ci leer, mu gis ko mu tiim ci xeeti leer yoo xam ni kenn xamul lu mu toll, gën a leer ñam dendal ñëpp. Waa ji ne ko yow de sant naa la yow Ibnu Qudaama te ndax sama doom jee de bu dul ko na yow dana ma fàtte. Xam nga adduna léegi da nga koy topp ba fàtte sax fi ne tey léeg-léeg sa xel dem ci ña nekk ba sax nga dem nga ñëw siyaar leen fi ne, loolu fi ne ñu koy def ñu néew a néew la. Adduna dafa gën a xat, gën a lëj, gën a gaaw itam, dund gi gaaw. Nga xam ne waxtu wu nekk ne bis bi boo nekkee ci jumtukaay yii fi ne daanaka bis bi day dem te doo ko yëg. Loolu nag ku farluwut sa dund dana sànk moom. Te mbooleem la ñuy dundee ëllëg fii lañ koy liggéey. Fii ab jaaruwaay rek la, ab bayuwaay rek la, ngóob mi fële lañ koy defee. Nit ki bu góorgóorloo sax ba def lu baax, léeg-léeg yi ko yàq daa bari. Am na ñoo xam ni dañ bari loolu lu baax, waaye seenu làmmiñ waxtu ne ñu ngi ciy tudd ak jàmbur di wax ay sikkam. Te loolu sëriñ bi dafa wax ne boo koy def yaa ngi mel ne kuy jël sa lu baax di ko sànni ka ngay wax ci moom. Jëw lu mat a moytu la, te ki koy def mi ngi mel ne kuy jël lu baaxam tibb di sànni ka muy jëw. Kenn ci nit yu baax ni dalaa wax ne man bu ma doon jëw sama ndey lay jëw, ndax sama yiw yi moom laa ko gën a yéene. Kon yi yàq jëf moo xam wax la wala yu ñuy xool wala lu ñuy làmb, cër yi daal lu mat a sàmm la, ndax mboolem li yi yàq yëpp ci cër yi lay jaar. Xol moom mi ngi mel ne teen rek, la cay tàbbi lépp ci cër yi lay jaar. Benn nga xool ko mbaa muy loo wax ba nga dégg ko. Sa bër bunt yooyu nag boo ko sàmmee xol bi lay jag. Loolu nag jamono jii li ci gën a mën a dimbali nit mooy la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Sayyidina Muhammad dañ ko mës a laaj man najaatu, mucc nan la ñuy def ba def ko, lan mooy musal, lan moo mën a tax nit ki mucc ci jamono ji, te booba jamono bokkut ak bii. Mu ne ko amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wabki ala xatiatik. Téyel saw làmmiñ, boo bëggee mucc da ngay téye saw làmmiñ ci lépp lu amul njariñ. Sa kër it na la xajoo, mooy gàttalal sa tànk, gàttalal sa tànk, te itam nga jooy say bakkaar, fàttaliku ak xam sa ayib bi bopp ak sa sikki bopp, nga jëm koo lijjanti, bañ a lijjanti sikki keneen. Moom la suñu Borom wax ne alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Kenn ku ne bu lijjantee boppam rek lépp jag. Te loo gis ci keneen it xamal ne yow it am na lu ci sa biir. Te nit ki bu jagee dëgg-dëgg du gis sikki keneen, du ko tala gis. Kon jéem a lijjanti sa bopp, loolu lu mat def la ci jamono ji, ci ku bëgg a mucc nag, ci ku bëgg a mucc. Yal na Yàlla may ak mucc te sàmm nu ba jofal nu ci daraje sëriñ bi, te may nu jaamu te nangul na ko. Ni ko sëñ Moustapha mii di wax, di sëñ bi wax noonu la daana wax ne bu ngeen dee ñaan na ngeen wax loolu. Yow mal xiyaam day moom Cheikh Abdou Khoudoss daa wax ne ku la ko woyofalal ndënd la fay indil jafe-jafe. Àjjana ku la ko woyofalal ne la loo dem loo mën nga def lu la neex, boo demee dugg àjjana, ne la kookee day maanaam nar na la ko xañ. Dara woyofut ci mbirum ëllëg, bu ko kenn woyofal. Ku la ko woyofalal ñu ngi lay nax, te mboolem lañ fay xewloo fii lañ koy liggéey. Moo tax farlu jot na lool, te waxtu yi dafa gàtt. Fi ne sa waxtu boo seetloo li ciy dem ci lu amul njariñ kenn xamul lu mu toll.
Fi ne jumtu téléphone yi rek woote wuyu bu mu dina la jëlal 2 waxtu ci bis bi. Te loolu boo dundee 60 at, fi ne 2 at dem na ci sa dund yoo xam ne ci téléphone nga ko def. Bokkut ak nag WhatsApp ak yooyu ngay déglu moom, yooyu moom dana la jëlal léeg-léeg 2 waxtu jëm 4. Te loolu boo 4 at ci sa dund fi ne dem na. Lekk ak naan rek fi ne tey faaw nga def ci waxtu moom. Te boo boolee añ beeg reer beeg yooyu 2 waxtu di dal ñëw fi ne tey boo 2 at demaat ci sa dund fi ne. Te bis bi itam genn wàllu bis bi da nga koy, maanaam boo ko xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi da nga koy nelaw moom 8 waxtu. Nga xam ne kon 20 at moom ci dund gi dem na moom it. Boo ko boolee liggéeyukaay ba nga liggéeyi nag, nga xam ne ko def 8 waxtu moom it fi ne gis nga 20 at demaat na fi ne. Seetal fi ne yow te Yàlla dafay indi ngir nga jaamu ko. Fi ne li des ci sa dund fi ne boo amee 60 at, 2 at kese lay doon yoo jox Yàlla. Te maanaam moom suñu Borom daa wax ne moom li tax mu sàkk la mooy nga jaamu ko kese. Te mboolem lan bëgg a dundee ëllëg lépp fii lañ koy lijjantee fi ne. Loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel. Te ëllëg àjjana moom bërëb la boo xam ni da nga fay ne loo bëgg am ko, ba mu tut tàngoor seddul ba ëpp, ba mu genn wéradi bu fay am, faatu amu fa, sa dara du metti, amatul sax jaamu Yàlla yi nu def, kenn amatul sax gone ak mag wala ab sëriñ ak taalibe, ñëpp seeni xéewal lañ ne, te loo bëgg mu fekk si lahum maa yashaa'uuna fiiha. Loolu xam nga ne nga bëgg caa am lu baree bare ci 2 at kese yoo xam ne moom nga kii sa dund gi te si nga def ko ci yeneen, xam nga loolu moom lu yenu maanaam. Kon góorgóorlu baax na lool, farlu baax na lool ci lu baax. Lu baax nag lu yomb yomb la ci ku Yàlla defal tawfeex. La ci jiitu mooy la Sëñ Tuubaa daa wax, mooy sa xol bi moom fexe bu ci ëmbal kenn aw ay, yéeneel ñépp aw yiw. Bu la nit tooñee itam, boo ko mënee jéggal, na nga ko jéggal te Yàlla rek a tax. Boo ko mënta jéggal nag, bu ci sonn ci di ci xalaat, ndax dara lu neen amu fi, lépp la Yàlla lijjantiwaat. Te ne koo gis mu nekk ci àqi nit ñeeg di tooñee ak yi, muñal ko rek ab diir nga gis maanaam suñu Borom jëflante moom. Nettali na fii ba tey loolu Sëñ Tuubaa nettali ca Silkul Jawaahir, te mu Seydina Muusaa bi ko suñu Borom di woon maandoom bi, da ko wax ne demal ca wetu dex ga nga toog làqatu di xool. Ba mu fa toogee, seen waa ji ñëw simmi yéreem dugg ci biir dex gi di sangu. Ne suut am ku fi jaar, ab xale làmb yére yi fekk fi junni, mu jël ko gaaw dawal moom. Ne suut am gumba guy palamtu ba tolloog dex gi, tasanteeg waa ji génn sol yéreem làmb, gisut xaalis bi mu ci defoon. Mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël. Gumba gi la weddi weddi, mu poñe ko xoj ko ba mu sedd guy, mu sit ko ndekete jëlu ko. Seydina Moussa fam ne amatul jàmm. Suñ Borom leeral ko mbir mu ne ko waa ji nga gis, xale bii nga gis mu jël junni waa ji, waa ji daa liggéey la woon baayam, waroon ko caa fay ab junni ba noppi dem fayu ko ko. Waaw, te bàyyi xale bi faatu na, te xale bi ko war a doon. Fi mu ne xale bi daa yàkkamte rek, waaye bu yàkkamte doon alalam dana ci jot ci anam gudul sàcc gi mu def nii. Góor gii nga gis mu gumba itam, bi mu daata gumba moo reyoon bàyyi waa ji doon sangu. Nga xam ne mbir yi noonu la ko suñu Borom lijjante, mbir yëpp noonu la ko lijjante. Moo tax bu la dara sonal feneen, sa xol moom fexal ba féexal ko. Yow del yéene ñëpp aw yiw, del jox ñëpp yitte itam koo gis ci li nga mën lépp nga di ko def te Yàlla rek a tax. Te xam ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Lu waay def rek di nga ko gis, mu rëy ak mu tuuti, mu néew ak mu bari. Yàlla du nax kenn, waaye mënoo amum xelit ba nax ko. Te bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo itam mu ëpp. Li gën a mën a moytu, li gën a mat a moytu mooy mooy Yàlla ak tooñ. Ñaar yooyu moom ku koy def doo mucc mukk, doo mucc mukk moom. Te ne mooy Yàlla sax rëy na, waaye moo xaw a tane tuuti. Tooñ moom Suñu borom da koo bañ, wax ne dama ko xaraama ci sama jëmm moom. Képp kuy tooñ benn mbindeef ci anam bu mën di doon wala nga jël xaqam, tiit war na la boo xamee daal. Yow ma xiyaam moom dafa mën a musal nit lu bari la, ndax suñu borom moom li nga séq ak moom dana la ko jéggal moom. Suñu borom buur bu baax la te bëri yërmaande. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Waaye li nga séq ak nit ñii nag, loolu yi moom suñu borom du ko jéggale yow, faw nit ñi la koy mën a jéggal. Te nit ñi buñ àggee foofu loolu ñu jéggalante, li ñu fi ne fii la ñuy jéggalante, waaye fi ne boo faatoo, fi ne boo faatoo ba dekki mu wóor nag ñoom ci beneen adduna fi ne, te adduna bii kat lëndëm na, te sawaraa nga ne, te sawar ji bu ma fayee li may fay moo mën a dugg àjjana. Xam nga loolu ba moom loolu ku la ko wax ne waa jégal ko ko fi ne doo te yow ma xëyaa mun fa demee xaalis bi yëpp lii yëpp amatul. Dañuy xool li nga def ci lu baax rek ñu natt ko, bu dee 100 ñu xool li nga def ci lu bon ñu natt ko. Soo amee lee keneen nga fay ko nag ci lu baax li nga koy fay, su dee keneen amee lee itam fay la lu baaxam. Soo dee ba deseetoo dara lu baax, ñu jël ñoom seen lu bon di la xëpp, wal iyaasu billahi taala. Kon farlu lu ko mat la. Danay nett lu bari ne sëriñ bi daan wax ne nit ki ñeenti mbir rek la am: jëmmam ak ay bokkam ak alalam ak jëf ak jëfam. Te jëmm ji boo demee ba xameetoo lal bu nooy ak bu ñagas, xameetoo ñam wu neex ak wu naqare, da nga xam ne ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa des. Bokk yi itam buñ la lijjantee ba nga faatu, ñu sang la, sang la, jullee la, gasal la bërëb ba tàbbal la fa, ñàkk nga say bokk. Nee na bu sa alal la fa des. Alal ji itam buñ delloo ci kër ga, la ñuy njëkk a def mooy lijjanti ko moom, séddale ko. Kenn ku ne da nga ca war a am nga am ko, mooy miraas la. Loolu buñ ko defee ñàkk nga sa alal, sa jëf fa des. Sëñ Tuubaa daa wax ne jëf jooji moo mat a yittewoo, ndax mooy ànd ak yow ci sa biir bàmmeel. Bu dee ju baax ci àjjana ngeen bokk jëm, bu dee safaan nag ci safaan ba ngeen bokk jëm, wal iyaazu billahi taala. Kon kenn ku ne war naa jéem a farlu, maanaam boo mënut def jëf yu baax yu bari sax, nga fexe ba moytu tooñ ak mooy Yàlla sa kem kàttan, te sa xol it nga sàmm ko ci mboolem yi xajam-xajami xol yi, di yéenew yiw, di ko wax, di ko jëf. Te yaakaar Sëñ Bàmba nag mi nga xam ne moom dalaa wax ne ak yowmal xiyaam boo fa àggee suñ borom da lay rus, mbaa nga ànd ak ku mu rus, mbaa mu rus loola. Ginnaaw moom nag mooy sunu yaakaar foofee, ndax suñu borom wax na ne foofa mbir ma day metti, ñëpp dañuy maase taxaw ci benn bërëb joor boo xam ni xoolal doomu aadama yëpp lu dale ci aadama ba ki mujj judd, ñëpp taxaw ci benn bërëb. Jant bi ñu indi leen fa jant boo xam ne day jege, da leen di jege ba ñu bari dañuy ñaq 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 ba seen ñaq woowu leen ci lab, ndax ñaq wi du weesu fi nga taxaw, waaye day yéeg di yéeg bu mujj da ngay lab ci biir ñaq wi. Ñu taxaw fa 70,000 at ak nangam, te ati suñu borom bu ko teg ati fii. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, benn bis suñu borom moom 1000 at fii ñooy tolloo. Taxawaay boobu xam nga yàgg na. Suñ demee ba mbir mi metti ba metti 70,000 at, xam nga taxaw ko ci benn bërëb toogoo, xam nga loolu sax moom benn at sax mënu ko taxaw fii, wax ma ci at yooyu. Foofu nag am nay ker, ku daa sarxee dañ la wutal lu la keral. Koo xam ni te ilimaan ju maandu moom dana am ker. Koo xam ne daa bokk ci dayra itam, nga xam ne daje gañ fay daje Yàlla rek a tax ak jëmmi sëriñ bi, alal boolewu leen, aw askan boolewu leen, ñooñu dañ leen wutal ker. Ki nga xam ne day jekkee ci wéet ak boppam ba mu yàgg ay ronxooñam génn ngir ragal Yàlla, kooku it Yàlla dana ko wutal ker. Am na ñoo xam ne su yonente bi nee na juróom-ñaar lañ ñoo xam ne dañ leen wutal ker, waaye ku dul ñooñu ci naajoowu rek ngay ne. Naajoowu nag buñ ca nekkee nag, nit ñi dañ dem ba mu yàgg nag mbir mi metti, ñu daw wuti Sayyidina Adama alayhi salaam, ne ko kat dañoo bëgg nga dimbali lu wax ak suñu borom mu lijjanti jaam bu ñu dugal sawara sax mu dugal lu sawara, ndax mbir mi moom fi ne moom mën ko lijjanti, mbir mi metti na daal.
Waaye Seydina Adama da leen wax ne inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lam yaghdab ba'dahu mislahu. Suñu borom daa mer mer moo xam ne tey musu koo mer te dootu ko mer, ba tax na ñemewumaa dem fi moom di wax dara, ndax man kat dafa am lu ma santoon te defuma ko. Wa asa aadamu rabbahu. Ne leen dem leen ci Noox. Ñu demee ci Noox, Noox ne leen ah, mbir mi tey suñu borom de mer na mer moo xam ne tey jii man ñemewuma faa dem di wax dara, te man it daa am lu ma defoon loo xam ni suñu borom dama caa jàjji. Mooy doom joojee mu ne ko inna ibni min ahli inna wa'daka al-haqq. Suñu borom jàjji ko te ne ko laysa min ahlika. Ne leen dem leen ci Ibrahim. Ibrahim mooy wax leen loolu, ne leen man kat dafa am jëf yu ma defoon yoo xam ne ñëwumaa taxaw fi kanam suñu borom. Xool yonent yooyu yëpp rek. Seydina Ibrahim ne leen dem leen kon ci Seydina Moussa. Moussa yi wax leen ko ne leen man kat am na waa joo xam ne dama ko faatoon te loolu it yii yëpp gën a am na ci daal, ñëwuma faa taxaw ci mer mii suñu borom mer daal di ko ñaan dara fi ne. Leen dem leen ci Isa. Isa ne leen ah, mbir mi te man ñëw ba ne leen dem leen Seydina Muhammad. Seydina Muhammad mooy kii saña taxaw fa kanam suñu borom ñaan ko mu atte jaam yi. Foofu yi nag Sëriñ Muntaxa mu baax moom day wax ne buñ fa demee noonu buñ gisee suñu borom yëpp duñ dem ci Sëriñ Tuubaa rek. Xam nga loolu moo gën a gaaw, bala nga dem Seydina Aadama wër boobu yëpp bala nga ko def da ngay taxaw sëñ bi rek. Bu ko defee sëñ bi moom du réeroog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci wetam lay ne. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ne murit buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Te liir buy doog a juddu ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam, loolu rek la mën a jëfandikoo. Mooy nit ki buy doog a jébbalu aajo na mu taxaw ab sëriñam ba mu tàmmal ko yoonu baax, tàmmal koy cëram, tàmmal ko xolam, tàggat xolam. Da wax ne liir nag bu ndeyam ameem soow day feeñ ci moom, sëriñ si noonu lañu wutee. Dana wax itam ne ab liir bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen. Liir bu ndeyam toogee, xalifa bi sax bu toogoon ni fi ne ci ndeyam lay dem. Bu déggee kàddu ndeyam it dootu amati jàmm. Lu mu jaaxle, lu muy lijjanti ci ndeyam rek la koy lijjantee. Moo tax mu daa wax ne na ngeen sax fi seeni ndey ba keroog mu leen di feral. Ne ku ci fer bul mëq suuf, ndax suuf ku ko mëq mën ngaa wérat te ku wéradi mën ngaa faatu. Suuf si mooy àdduna ak waa àdduna. Loolu yi nag li Sëñ Muntaxa wax ne buñ demee woon xiyam dañuy nekk fa sëñ ba rek, ak ku mën a gis it ak ku fa mën a nekk dañuy taxaw sëñ bi rek, ndax sëñ bi mooy suñu ilimaan. Sëñ bi daa wax ne maanaam yéen maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga amoom xel, te di nga màgg, te di nga am kattan. Ndax mooy suñu ndey nag, di suñu yaakaar, di suñu ilimaan. Te suñu borom nee na nado yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Moo tax nan ko dollee yaakaar, te dolli ko wóolu, te dolli gën a wéral suñu ànd ak moom. Li ma ta lijjanti mooy fexe ba ànd ak sëriñ bi. Loolu moom boo ko defee di nga am muccuk àdduna, di nga am muccuk alaaxira, di nga am mbir mu jage fii ci àdduna, dem ko am alaaxira. Te jërul ngay ragal dara nag. Waaye taalluq Sëñ Abdu Xudoos nee na moo am solo, moo mat a wéral. Sëñ Abdu Xudoos daana ko misaal ci boo demee ca gaar bee, nee na saxaar gi wagon yi nga xam ne moo ci taq, buñ ci jàppalee saxaar gi buy dem da ko yóbbaale. Ba ci xam ne jekkul ci saxaar gi fi ne, bu saxaar gi dem da ko fay bàyyi. Loolu mooy taalluq. Taalluq mooy nga fexe ba aju ci sëriñ bi aju bu wér, mboolem luy firndeel ak aju nga di ko def, boole koog di nàmm bëgg sëriñ bi ci sa xol, te lépp loo mën ci lu baax nga di ci jëf sa kem kattan, te moytu tooñ, moytu mooy Yàlla, sa cër yi nga di ko sàmm sa kem kattan. Maa ngi dégg lu baax, bu dal naa sëñ bi, maa ngi lay delloo sant bu baax si Moustapha ci kàddu yu rafet yi nga xam ne sa mbaax rek ak sa rafet njort la. Nun dañ leen a ameel bor boo xam ne duñ ko mën a fay ci àdduna moom, foofu mën a alaaxira, ndax suñuy wajur noonu nii ngeen leen taxawaloo taxawoo woon bañ ba noppi leen a gis, ñun it ngeen dina taxawaloo noonu. Leen man rek mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a yàggal, gën a dolli seen sutura, dolli leen barke, defal leen barke ci yow yëpp, njaboot gi yëpp it mu taxawu leen, féete leen fi ngeen nu féete.
Ak fu ko raw te boole nu taxaw nun ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Billahi min asheytaani.